Yeah, Milk Black from there, aka sa maamu baay. Fed Colonel Xës from OBK. Jox ma quelques bars moo fëri la suñuy punch. Boy yu kon yi laa bëgg a nandal tay. Listen to me.
Ma nigga jobaatal, mënuñu bokk lang, yaakaaruñu ci gang, danga ko yéex a naan. Ñun ba ñu bind texte dañ la doon koti koti, kon yow mënuñu jaaxal, yow sawi rek te tee.
My bro jombaatal, mënuñoo bokk lang, yaakaaruñu si gang bi, danga ko yéex a naan. Ba ñuy bind ay texte ñoo ngi doon koti koti, kon boog mënoo ñu joomal.
Yaa fils, da nga fekk gaynde nelaw nga yee ko doo ci génn. Man suma xiiroo àllu wet nga xam ne may borooma. Saa su ne boo yow war nga baxel man ci li may tekk. Bokkuñu yoon te duñu benn, bul ma tëkkaleeg sa bopp. Da nga bëgg a bës ak moo tax nga ne da ngay laal ci maana. Dégg naa yaa ngi laaj naan colonel bi dem na bangoom. De man nga laaj sa papa fils, maa tax mu duute armée. Man dama tàng jiir, laaj ko sa maada fils. Bu fekkee góor jigéen la booy sama xam na ci dara. Yow dëppal dem te laaj ko rek, yóbbante àq rek la. Li sën ma miin ma jox la bàyyi luy bënn tey sa tempa. Li soo ko dégloo xam ne bàyyi colonel mooy sa papa. Te ngeen a dal te xam ne bàyyi yéen man ak yéen du combat. Dama mën a rap te ay ci bit, ku ma déglu di nga ko compa. Kon benn ak ñaar nga nekk fii commencé ñoo di roi. Te ngeen a xam ne colonel de fii de moo fi roi. Colonel bi dafay bàkku, ana mbër yi soxla combat. Dama mën a rap te bëri jàpp, fu ma neex rek ma génn. Fuloo bu neex ma jox la bàyyi nga dégg xam ne man la. Jox leen ma cër te xam ne bàyyi colonel mooy sa papa.
Ma nigga jobaatal, mënuñu bokk lang, yaakaaruñu ci gang, danga ko yéex a naan. Ñun ba ñu bind texte dañ la doon koti koti, kon yow mënuñu jaaxal, yow sawi rek te tee.
My bro jombaatal, mënuñoo bokk lang, yaakaaruñu si gang bi, danga ko yéex a naan. Ba ñuy bind ay texte ñoo ngi doon koti koti, kon boog mënoo ñu joomal. Sànni nga pig ba sonn mais dara daa dugul. Jobe ma ëppal doole ba wax ji laa talul. Bu la succès bi feeñoo ba tax nga tëkku ma, di nga xam ni game bi dafa goo fi njuuma. Mënoo ma dab ah, romb naa la mille ans. Ñàkk a xam moo waral ngay rab di saaga. Amoo fiit, àndoo ko am fiit, man duma tiit si studio bay kiit. Samay pën si dee ko siib, Milk ñëw na bul tiit, ngir Yàlla nekkal góor fiit. Fettu jiitu colonel rek nga tëb di dal ni kuy siit. Bu ñu bokkee kër gi nga may classe ci néeg bi, mais foo ñu daaneel miir bi, ndax maa si xëpp kaani. Normal nga root si teen bi, ma toog si jal bi ngay bañ a dégg woowee ma sëñ bi. Li nga nekk meeru commune rek a tax nga yem ñii bi. Fi may dëgg sama tànk boo fa ñëwee da ngay seetaan, ñëpp xam nañ la yaay kan. Liru barki démb dootaan gën la nekk dëmu yàgga lépp ay fan. Ma boot bukki foog xaji mbaw ma, da nga doon yooru yab nga lang nga si kaaru dëj da buggi kon boog bali soxla. RAP bi dinga ko yéex a nand, kon sib nga ni man ak yow duñu ànd. Mënuñoo bokk lang, bës ngay wuti man dama ko juddu waale. Xaju garage nga dangay mbaw kese, man maa ngi ci sama bopp lu ma encaissé. Même ci say gédd boo ma gisee boo yeewoo fekk ma sa buntu gaale. Bu dee góor nga ëffal nañu kaay bi Milk boo ko jëree mu lakk sa sunu baay. Benn dee moo la gën a bon, waxuma la ak joo DIO noppalul bro, góor marché lay juddoo, motherfuck.
Ma nigga jobaatal, mënuñu bokk lang, yaakaaruñu ci gang, danga ko yéex a naan. Ñun ba ñu bind texte dañ la doon koti koti, kon yow mënuñu jaaxal, yow sawi rek te tee.
My bro jombaatal, mënuñoo bokk lang, yaakaaruñu si gang bi, danga ko yéex a naan. Ba ñuy bind ay texte ñoo ngi doon koti koti, kon boo mënoo ñu joomal.
Dégg nga ma xam ki ma doon, suma lépp dama koy jël booy yéen maa tey. Bul dof bul xof nel tekk baay tey déglu ma xam ki ma doon. Je suis un colonel Xës booy nee leen teg ngeen déglu ko tey. Ñi mënu raap nañu toogi, ñoom ñëpp laay iri fii tey ji. Kuy fekku ne bàyyi na nga daw te nga xam ni gon bi bàyyi dina dal sa kaw. Yéen mënu leen gàtt ngeen nekk fii ku ne naan bàyyi tey dama ñoo di bës. Colonel Xës moom ngay dégg nii sa bàyyi ci géemi tey yegg si na. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam wax hip hop Galsen maa fi ndëm woon. Ku ko bañ ko ne booy yow teewal sama zone booy dama lay géewal. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam bu baax hip hop bi dañ ma ci reewal. Ndax ku ma xamutoon booy dégg nga ma ndax sama leew ma naw na fépp kaw.
Samay rim la sa baay di dunde, nekkal cool boy balaa ma koy coupé. Lu tëgg tas fi tëggoo fi dara ba muy tas bu dee numéro 10 ngay siis na fekk mu gën la xiif. Ma pare pour teg ba sa yaay naan dama aay, ma si xëpp poobar bu dee rabu cere ngay jaay. Yow la foog sama defe da lay ëmp ni sa laaxu ngénte. Ma toog si jal bi leb sa fan yi te noonu laa ko génte. Yaa may sooru si rab bi sa wéeru waay di ma topp si geli. Dama lay foowee wala jox la lu xees, ndax fa may rootee du jeex te fa may sotti du fees. Dama lay foowee du jeex ba si sa néewu kees. Sa papa narul jariñu si yow ndax sib naa ni naroo laal kees.